Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw ban sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala mu defe ñu dégg ak topp, mu defe ñu xol bi ñu mën a déggee. Mbokk jullit yi, dellu si waat nañ ci Keppaaru Tawxiid. Tey dañuy wax ci nga xam ne mooy wali yi. Maa huwa al wali? Muy lan mooy wali? Al wali huwa muminu taqi. Al wali huwa al muminu taqi. Mun lii di wali de mooy ki gëm te ragal, ki gëm te ragal. Auzu billahi min ashaitan rajim. Qaala Allahu taala: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanun, alladina amanu wa kaanu yattaquun. Suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax mu ne li am daal, li di wali Yàlla, ñoom di ñu am li ñuy ragal te di ñu am li ñuy ñàkk, di ñu am li ñuy ragal te di ñu am li ñuy ñàkk. Mooy ñan? Alladina amanu wa kaanu yattaquun, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm, gannaaw loolu dañuy nekk ñu ragal, dañuy ànd ak ngëm, waaye gannaaw loolu dañuy nekk ñu ragal Yàlla. Kon ci boroom moo ñu xamal ne wàll yi noonu la war a mel, te loolu mënoo koo xam nag te tënkuwoo ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc moo la mën a wax wàll yi nan lay mel. Feneen foo ko déggee fudd foofu, na nga xam ne déggin boobu jaaru yoon. Ci Alxuraan ak sunna dong nga mën a xamee dëgg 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 wàll yi Yàlla naan la war a mel. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu def ñu ay dëgg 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 wàll yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ca xadiisam, wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: innama waliyallahu wa saalihul muminin, innama waliyallahu wa saalihul muminin. Mun li am daal, wàlliwu Yàlla mooy ki gëm te ragal, mooy ki sellal te ragal. Mun lii di wàlli Yàlla daal mooy ki def lu sell te gëm. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci noonu la définiré li nga xam ne waliyu Yàlla ni mu war a mel, mooy koo xam ne ay jëfam day sell, waaye day doon nit ñu gëm. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu def ñu ñi nga xam ne dañuy doon ñi sellal, waaye gannaaw loolu sell bi sellal yëpp day ànd ak ngëm. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu defal ñu. Kon mbokk jullit, ne leen xam ne jullit dafa am lu ko war. Jullit waru xaar bi ñu wax yaay kan. Moom dafa war a xam mooy kan ba pare, moom dafa war a xam mooy kan d'abord balaa ñu koy wax ne yow ay kan. Te loolu mënu koo am fenn, mënu koo fekk fenn fudul ci Alxuraan ak sunna, mooy njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci nga mën a xamee dëgg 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 kan may wali. Kon nag day ndax yow keneen koo dégg mu feneen foo dégg ñu wax ne diw waliyu la wala kii waliyu la, diw waliyu la, su boobaa danga koy comparer ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ba dina la tax doo dugg ci loo xam ne daf lay réeral. Ndax jullit waru nangu lu ñëw rek yóbbu. Jullit waru nangu lu ñëw rek yóbbu ko, waaye war na góorgóorlu ba lu ñëw da ci teey, ndax comme que lépp lu muy def jaamu Yàlla la. Kon war na góorgóorlu ba lépp luñ ko wax ne lii jaamu Yàlla ab lii de mbir la boo xam ne boo ko defee Yàlla def la ci gërëm. Waaye war na xool ndax loolu Alxuraan lan la ci wax, sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ci jàngale. Loolu rek mooy ko mën dimbali mu xam fu muy teg tànkam, ndax ñi jàngale bari nañ lool, ñuy wax bari nañ lool, waaye nag ci nan nga mën a xàmmee dëgg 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 ki li may wax nii de ci fan laa ko mën a peese pour mën a jàmm Yàlla, mooy danga koy delloo ci li nga xam ne mooy Alxuraan ak sunna. Soo ko gisee muy dëgg, alhamdulilah rabbil alamin. Soo gisee safaan ba, nga ne ko fa ñukk, ndax boo ko deful doo ci am bàkkaar, boo ko deful doo ci am bàkkaar de, ndax dafa di loo xam ne leerul sa bopp. Kon ñi ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, lépp li ñuy def ci diine bii ñu xam ko, lépp luñ ci wax ñu xam ko, ndax kat yaa axi sa bàmmeel yaa koy wéete woo de. Jaamu Yàlla boo fa def te mustafaano Alxuraan ak sunna, su boobaa yow yaa ko yëg de. Waaye nag bu dee ba nga koy def yaa ngi ci bàyyi Yàlla xel, yaa ngi ci bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xel, loolu de dina la dimbali ci bari. Ndax diine du ay dégg naa wala xalaat naa wala foog naa, waaye lépp looy def ci diine rek nanga ci bàyyi suñu borom, na nga jéem a góorgóorlu nga bàyyi ci loolu suñu borom xel, ndax bàyyi suñu borom xel ci li ngay def loolu dana la dimbali bu baax ba looy def rek di nga ne di nga laajte nan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon. Képp kuy góorgóorlu yaa ngi bàyyi suñu borom xel ci lu mu wax, maanaam yaa ngi jëfe lu mu wax, waaye yaa ngi góorgóorlu ci li mu tere nga sori ko. Kooku dafa naa lépp looy def di nga laajte nan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon. Ndax kat bi nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, da nga seet ne kat amul benn buur yu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Ndax loolu nga seet, da nga ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, waaye de kan moo ma koy jàngal? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñaari bu nga seetee rek war nga si góorgóorlu di ci dox, war nga si góorgóorlu di ci dox, di ci wax, comme ni ko waxee toujours, nga ci góorgóorlu di ci wax, waaye nga ci dox. Loolu na la dimbali ba nga sori li nga xamante ne mooy bàkkaar, waaye di xemem li nga xam ne mooy suñu Borom tabaaraka wa taala li mu diggal ne nañ ko def. Waaye nag fan nga ko mën a amee dëgg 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 mooy jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax diine ji suñu Borom tabaaraka wa taala fowul de. Diine ji suñu Borom tabaaraka wa taala fowul te folewul, fowul te folewul. Kon nag war nañu góorgóorlu bu baax a baax, comme que xamuñu kañ la, te xamuñu fan la, te xamuñu naka la. Kon nag mbokku julliti, nañ leen góorgóorlu. Képp ki woote woone yow jullit nga, te xam nga ne naa buñ la waxee ne yow doo jullit te fekk jullit nga, na ngay mer. Kon ngalla yow mbokk, Na nga góorgóorlu, nga jëm a xam sa diine sa kemt lay kàttan. Bul xeeb li nga yor, waaye chaque jour ngay góorgóorlu. Li duggoon démb ëpp li dugg tey. Say boo yeewoo rek war nga góorgóorlu ci sa diine di yokk. Ndax saxaabatu kiram rek, saxaabatu kiram ci loolu lañ nekkoon, ci loolu lañ nekkoon de. Jullit saay boo xëyee rek sa diine war naa war a yokk. Saay boo xëyee war nga weesu li nga jàngoon. Waaye saay boo yeewoo rek yaa ngi gën a dellu ginnaaw. Jullit waru mel noonu. Saay boo xëyee war nga góorgóorlu, loo mokkaloon ci Alxuraan mu dooleeku. Saay boo xëyee rek li nga mokk ci Alxuraan mu dooleeku. Ndax comme que bàmmeel bi moom nga fay wéetewoo. Waaw, li mel ni jàng Alxuraan, li mel ni ay saraxe, li mel ni ay woor, julli kazalika, comme yooyu nga xam ne suñ borom nee na yooyu moom fekk yaa ngi koy mën du la wàcc, fekk yaa ngi koy mën du la wàcc. Kon julli war na góorgóorlu. Yóbbal baa ngi noonu, ku Yàlla dimbali, bul xeeb li ngay joxe. Ndax ñu ni diw de ci kër gi la bokk, moo gën ñu moom day bokk bokkul. Diw ci kër gi la bokk moo gën ñu moom day bokk bokkul. Day bokk bokkul mooy am nga ko waaye jéemoo ko tamit joxe ci anam bi nga xamante ne moo jaadu. Kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy jubalaate, ñu ngi koy ñaan suñu borom Yàlla nañu tënk ci yoon bu jub bi. Ñu ngi koy ñaan moom suñu borom, moom mi nga xam ne ku am jàmm moo la jàmmal, ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu jàmmal. Te bokk jullit yi, ñu xam jullit ci loolu rek la war a dox, di xool fan la mbaax nekk mu ci dox, di xool fan la di ut, di def ay jéego yoo xam ne ba moom mi day xam ne wax dëgg sa Yàlla mi ngi def ay jéego. Jullit ci loolu nga war a dox, nga def ay jéego yoo xam ne ba yow di nga dem ba sentir ne yaa ngi def ay jéego. Jullit ci loolu la war a dox ci lislaam. Ba fu ñu fa bunt bi rek ñu ngay fekk ci fan ci mi ngi toog ci sijaada lislaam ak anam bu ne, moo xam yaa ngi woor ko ni ko waxee léegi, yaa ngi jàng Alxuraan ak sa ay yeneen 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 nga xam ne yu bari kenn mun leen lim. Yow jullit nga góorgóorlu du ci dox ba ku ñëw rek fekk la ci, mu fekk la ba fekk ci julli, mu ngi la fekk ci yeneen étape yoo xam ne lislaam du ko gërëm. Jullit fexe di dox ci loolu, ndax kat loolu mooy teranga àddinaam te loolu mooy teranga alaxiram. Kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu saxal ci li nga xam ne mooy dëgg, ndax dëgg rek mooy mujj. Ñu ngi koy ñaan mu saxal ci li nga xam ne mooy dëgg, waaye nag gannaaw la mu soruñu li nga xamante ne mooy ay bàkkaar. Ñu ko ñaan mu musuñ ci lépp loo xamante ne seytaane mu ngi koy jëf ak ay ñoñam, seytaane mu ngi koy jëf ak ay ñoñam. Ñu ñaan ñu borom tabaraka wa taala mu musuñ seytaane ak ay ñoñam, ndax loolu rek moo ñu mën a dimbali, ndax ñu mën teg suñu tànk fi nga xamante ne moo neex suñu borom tabaraka wa taala. Mbokk yi nga xam ne ñun ñëpp dañuy teew ci kanam suñu borom, te ku ci nekk di nga rendre compte, te ku nekk sa bu doon, te ku ci nekk bu doon sa sago la li nga xamante ne loolu la suñu borom tabaraka wa taala digle woon nga ne ci, te da ngay ñaan Yàlla dee, da ngay ñaan Yàlla suñu borom dekkal la ci anam bi nga xamante ne moom la suñu borom tabaraka wa taala digle woon, fekk yow yaa ngi ci ba Yàlla jël sa bakkan nga dekki mel noonu. Julli bu ne loolu ngay ñaan Yàlla, sa mujjanteel dee rafet, mooy nga dekki suñu borom tabaraka wa taala gërëm la ci anam boobu nga deewee. Kon nee na góorgóorlu mbokk yi, jullit dafa di góorgóorlu, dafa di góorgóorlu, warul tayel, dafa di góorgóorlu, ndax góorgóorlu mooy indi résultat bu baax. Góorgóorlu Mooy indi résultat bu baax. Kon nag war na tax ba loolu ñu tënk ci lu leen neex Yàlla, waaye nag di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi xam ne kat ñi yàq dañoo bari, ñu yàq dañoo bari, waaye ñi defar tam ñi ngi ci yoon bi. Ñi yàq dañoo bari, waaye ñi defar ñi ngi ci yoon bi. Di ñaan Yàlla mu dëppale ñu ak ñi nga xamante ne ñooy defar, ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy defar. Di ñaanal suñu borom xam-xam yi nga xam ne Alxuraan dong moo leen ñor, sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo leen ñor, ndax ñooñu itam duñ den di leen ñaanal, ndax seen keppaar lañ mën a amee as tuut, ndax di mën a xam fu ñuy teg suñu tànk. Ñoom itam duñ den di leen ñaanal, ndax kat ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom, ñoom borom xam-xam yooyu le nga xam ne dëggu Yàlla bi dong moo la ñor, waaye jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ñor. Ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla wéri seen jër, ndax ñu mën toog seen di keppaar di am as tuut li nga xam ne moom lañ mën a jaamoo suñu borom. Kon gannaaw loolu mbokk yi, ñu ngi yemale fii dars bi ba yeneeni jamono. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.